Nu xajatuma fenn ak mag fa bi. Kon tey su ma teree Grand Théâtre, xëy na opposition bee tax, mais en tout cas mënuñu fa salteel lu ñu salteelul ñoom. Nous ne sommes pas des pestiférés. Kon su fekkee ni da nga nekk ci espace politique bi te amuloo nawle, amuloo mbokk, xooluloo kenn, koo gis ku àndul ak yow kooku mooy nit ku bon, ki ànd ak yow mooy nit ku baax, kooku xëy na dina am ñu koy nangu, mais ñun duñ ko nangu. Mënuñoo dialoguer ak moom parce que ñun waxuñu lan la ñuy dialoguer, te dafa nekk ci position boo xam ni moom buñ ko séenee dañuy jëkk a làq suñuy doom, door a seet naka la ñuy jàkkaarloog moom, parce que yónneewuñu dara lu baax, yónneewuñu dara lu baax. Ñun police la ñu séq ak moom, tribunal la ñu séq ak moom. Am na ci ñoo xam ne juddu nañ ba heure bii ñu ngi dooree xam police, sans compter nag lam ñu lebal. Lebaluñu dara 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 lu tax ñu mën koo wóolu. Li fi jot a jaar mooy à chaque fois bu dialogue dee am rek am na lu muy làq ca gannaaw, du la wax mukk lan moo nekk ci biir dialogue. Kon boobu dialogue la koy doyee. Dialoguewul pour yee pour ne leen ni ñu ñëw leen ñu waxtaan pour ñu seet nu ñuy wàññee njëg yi ndax ménage yi sonn nañ. Dialoguewul pour ni ñu am nañ retard ci njàng bi. Dialogué wuñu pour ñëw ni ñu université doxatul. Dialogué wuñu pour ñëw ni am na problème ci santé bi. Dialogué wuñu ba Covid bi amee déclaré wu mu woonu, mais ñun ñëpp dañoo daw. Yéen sax ci presse bi am na ñu doon tooñ naan ñii de dañ mel ni dañ yàkkamti woon Macky woo leen. Du loolu, c'est que dañu xamoon ni Sénégal moo soxla woon boppam, te Sénégal bu soxlaa boppam président bi ko jiite bu wootee dañuy dem. Man maa ko tooñ, maa ko tooñ, maa ko tooñ bi ma ñëwee, parce que dama fekk dama bokk ci parti yi nga xam ne dañu amoon présence assemblée, mu wooñu. Dama ko tooñ ne ko président tey jii de xam naa ni Covid bi di nga ne bu mu fi rey kenn rek, waaye kontaan nga ci moom. Muy reetaan ne ma yow yaay yéefar, Covid ku ciy kontaan. Ma ne ko xanaa lim la indil ay nit ñoo xam ne ci àddina defoon nga ne duñ la fekk ci sa bureau bii, parce que Sénégal ci loolu la xaj. Mais bu fekkee ni yow animosité rek nga séq ak nit ñi, su fekkee ni kaay ma tëj la rek nga séq ak nit ñi, prison rek nga séq ak nit ñi, ah ñun nag Bawol lañ ga ñu dëkk, ñemewuñu prison de. Prison ku la ko yéene yéenewu la jàmm, ku la ko yéene yéenewu la lu baax, ku la ko nattal rek yéenewu la lu baax. Loolu moo tax dialogue boobu jël nañ ko ko delloo ko ko, parce que wax dëgg Yàlla mënuñu ànd ak moom ci li nga xam ne moom lay def. Yàlla def itam ñu bëggoon waxtaan ci li nga xam ne mooy ñun suñu digganteeg Yewwi Askan Wi. Dama dégg démb ñu ko am ku ni Yewwi Askan Wi yëg nañu dialogue. Yewwi Askan Wi yëgul dialogue. Je suis ferme. Te bu ngeen yeboo tam question yi ngeen bàyyil ma ko, bu leen ko poser, parce que li ma ci wax rek laa ciy waxaat. Yewwi Askan Wi yëgul dialogue, fekkewul dialogue. Exemple bi ma leen di jox rek mooy ñetti grande chancellerie après le 4 avril daje nañoo ak yaa Yewwi Askan Wi, ñu laaj leen ni ñu nan ngeen xam, mais dañ ko tontu ni ko dialogue dafa am contexte. Or contexte bi ñun dañu ni siiw ñi nekk ci sunu ci prison yi tey suñuy doom ak suñuy nit ñu génne leen, ak jigéen ñi nga xam ne dañuy yóbbu seeni doom ci prison bi ñuy nàmpal. Ndax diplomate yooyu duñu laaj lu ngeen xam ci dialogue bi, te ñiy wax naa ni yëgoon nañ dialogue bi bañ koy wax seen kilifaa ngi toog ñu d'accord wax ko chancellerie yi ni ko ñun bokkuñ ci dialogue. Kon bu ñu kenn indi benn problème, dialogue bi gisuma nu ko nit di légitimer ba à 10 mois des élections ci koo xam ni wax nangoogu la définir position. Dëkk bi sonn coono boo xam ne kenn mënu la koo wax, ak ñu xam lu dialogue di coûter. Le dialogue a un coût, le dialogue a un coût, te maa ngi koy ñaan coût boobu na ko jël subventionné ko produit de première nécessité ci ménage yi mu soulagé leen. Man maa ngi ko koy ñaan man solennellement, na ko def ci réew mi, na Ceeb beeg diwlin jeeg suukar seeg meew mi, xale yi naanatuñu meew, xale yi naan meew seen yax yi dëgër, parce que moom moo wax ci PSE le capital humain. Or le capital humain fi mu ne mënatuñ cee compter. Yéen a ngi nii, yéen journaliste yi, dem leen seen kër yëkkati seen doom, day oyof toy. Naanul meew, naanuñu meew. Donc loolu li muy def ci dialogue bi, su ko subventionné meew mi rek, ménage yi am jàmm. Li nga xam ne donc moom laay wax ci Yewwi Askan Wi laay yeggale. Ñun dañu nekk ànd saxal liggéey dafa bokk ci ñu sos Yewwi Askan Wi, mu jaral ñu lu nekk nag. Lim ñu jaral moo tax luñ ci naqari kenn du ko dégg. Man mosuma leen a convoqué ne leen kaay leen ma wax leen difficulté bi ma am Yewwi Askan Wi, pourtant am naa ko de. Mosuma leen woo ne leen lii moom a naqari ci Yewwi Askan Wi. Xanaa takku ba dëgër, ku tudd Yewwi Askan Wi man la du fi amee. Mais Yewwi Askan Wi dafa am xol, wax naa ko léegi, dafa am champion, dafa am locomotive. Ku ko tudd jàppal ni Yewwi Askan Wi yëpp la tudd. Doole ñëw ci askan wi, dinaa ci ñëw. Yewwi Askan woowu nag dañoo defoon suñu protocole d'accord ni bu nu demee ba élection locale yi suñ ca demee na ñëpp àndandoo ñu dem ko. C'était une question de stratégie. Stratégiquement loolu moo gën parce que raw gàddu la. Ñu ni bu ñu demee ba législative nañu àndandoo def benn liste. Ñu ni waaye présidentielle yi nag jàkka jaa ngi noonu, ku mën a nodd na nodd. Loolu la ñu wax ci Yewwi Askan Wi. Ñu ne waaye nañu garder esprit Yewwi Askan Wi de, amul benn accointance ak ki fi nekk, parce que suñu première priorité mooy na fi jóge te du bokk, na fi jóge. Loolu bu yàgg lañ ko wax ba ñuy lancé Yewwi Askan Wi lañu ni moom loolu mooy suñu objectif, premier objectif bi mooy na fi jóge. Donc amul kenn kuy jóge ci Yewwi Askan Wi kuy dem di joteeg moom dara. Kon lu fa dialogue bi wuti, fu sàcc nekk lu fa yóbbu dërëm, kon kay dialogue amu fi yoon, surtout nag à 10 mois. Moom waxul ak ñun, waxul ak ñun. Am na jamono boo xam ne mën na am bëggoon nañu wax ak moom, mais mayuñu ko. Bëggoon nañu mu teg ñu nawle, bëggoon nañu lii suñu droit mu jox ñu ko. Jàpp ay nit di acharné wu ci ñoom. Yewwi Askan Wi ni loolu du am benn compromission, bëgguñu ko. Nañu nekk ci suñu ligne. Li ñu Yewwi Askan Wi mooy opposition bi. Li ñu Yewwi Askan Wi mooy dooni nii laa mel ba pare bu ëllëgee nga def leen. Loolu lañ wax ci Yewwi Askan Wi. Beneen bi ñu ni bu ñu demee bay dem élection, bu kenn wax kenn ku bokk Yewwi Askan Wi bul ko wax lu ko naqari, nañu respecté muy respect mutuel. Ñetteel bi ñu ne dañuy def programme minimal pour ki nga xam ne mooy génn mu respecté loolu. Su fekkee ni bëgg na ñu nekk ci Yewwi Askan Wi yëpp soutenir ko au deuxième tour, na def loolu, parce que candidat Yewwi Askan Wi génn au deuxième tour moom la ñuy jàpp. Loolu moom lay fàttali ci protocole d'accord. Kon su fekkee ni loolu def nañ ko, yaakaar naa ni dañuy leeral rek pour wane ni ku nekk Yewwi Askan Wi mënul soutenir dialogue. Non, non, mënul soutenir dialogue. Ñetteelu poñ bi ma doon wax mooy congrès bi nga xam ne moom lañ waroon def. Man bi may xeex parrainage bi, dama ne parti boo xam ne c'est légalement constitué, am récépissé, ñun suñu récépissé 2018 la woon. Ah, nga am say structure, am say instance, ñooñu ñëpp avant congrès bi ñu def ay résolution investir. Congrès bi ci boppam wëlbatiku def résolution investir. Dama ne waay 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 waay, kooku xam nañ ko, soxlawul parrainage. Indépendant yi doon laaj parrainage dañ leen a xamul, xamuñu fu ñu jëlee seen xaalis, xamuñu fu ñu dëkk ci dëkk Ñàkk ci parti te nag bu caaxaan jeexee dëgg des. Man gëmuma ay conférence de presse pour wax congrès, pour wax candidature de. Non, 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 parce que wax dëgg Yàlla ñam moom bala moo neex day fekk bu baxee xeeñ. Kon nit ki lu muy wuyoo war nga ko wuyoo. Kon woo sa congrès, wane sa bopp, say structure wax, say instance wax, nga def say résolution, jox ko biir réew mi, bitim réew, wane sa programme. Ñun loolu la ñu gëm te dinañ ko def nag. Mu rassurer militants yi, fu ñu dem laaj ngeen ñu ko, dinañ ko def ak jàmm ak salaam. Waaye ñun ki ñu nekkal muy le président Macky Sall defuñu nawle. Lan moo tax ñun ñu war ñoo tere Grand Théâtre? Mars 2014, sama parti bii booba mouvement la, Grand Théâtre lañ ko lancé. Kon lan moo tax tey ñu déposé depuis le 2 avril, depuis le 7 ñu ne le 20 mai dafa occupé, ñu ne leen le 27 mai, ñu ne le 27 mai dafa occupé. Kii moo demoon mu ne kon xëy na samedi yi ñoo occupé, nañ ko def dimanche. Ne leen dimanche 21, ñu ne dimanche 21, dimanche 21 kenn newu fa. Ba ñu enregistré ko, jox ñu décharge, ñu dem mercredi di fay, ñu ne non, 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 mënuñu leen ko jox. Finalement sax jox nañ le 21 bi, jox nañ ko beneen kuréel. Ah, xëy na liñ nekk opposition moo tax, mais yàggatul, dañ ko muñ bañ naan ay 10 at a ci des ak nañ ko muñal 11 at des des ba léegi mu des ñaata? 8 weer, 8 mois, 8 mois ci des, parce que du bokk te day dem. Loolu nag ñu di leen ci rassurer yéen militants yi, di leen ci gërëm, di leen ci sant, di leen wax ne na seen xel dal. Ma ñëw nag ci li nga xam ne moom laa daan def rek. Depuis 2021 je n'ai fait que ça presque. Daan naa ko def nag lu jiitu, parce que Ousmane Sonko bi ñu dajee assemblée 2017, man Yàlla moo dogal man bëgguma xeex, mais bëgg naa jàmbaar. Muy jàmbaar rek, gis lu nekk nag. Ba en février 2021 ñu indi ba musiba naaru laay boo xam ne laaju ko, wutu ko, cherché wu ko. Man nag ci sama gis-gisu bopp moo di benn malaaka dootul wàccati ci suuf di weddil tuuma niñ ko weddilee woon sama turandoo. Ay gor rek ñoo mën a wóoloonte te gëm Yàlla nag, parce que ci kanamu ki ñu koy weddi dafa bari doole lool. Ñu gëm Yàlla rek, xam nit te sëriñ ba dañu woon boo àndeek nit na nga ko mokkal ni nga mokkale fàtte. Xam nit mën koo weddi loo xam ne tuuma la ju ko topp te nar koo gàllankoor. Ñuy dem te booba temps nag wax dëgg Yàlla ñi mënoon loolu bariwuñu. Mois de février bi nga xamee nit ñi jëkk nañu daje kër Ousmane Sonko, am na koo xam ne moo ñëw song ko ni ko lii daje sa kër su ma ko amoon mu ne mbaa mun ko Macky Sall du fa fanaan tey. Ousmane Sonko ni ko loolu taxu maa jóg, ndax man ñooñu yëkkatiwuma leen. Te foofu laay waree woowee les Sénégalais d'ici et d'ailleurs. Damay wax Sénégalais yi ni la xewoon mois de mars 2021 yéen a ko réglé. Lii di raam aussi ji bëgg a jëm ci ñag bi yéen a ko fay génne. Na Sénégalais yi jël seen responsabilité. Ma tudd léegi en français M2D, Mouvement pour la défense de la démocratie. Sama frère Cheikh Tidiane Dièye jiite ko, mais démocrate yëpp nekk ci, parce que gis nga man je suis politique, mais mouvement yi nga xam ne day boole les politiques et la société civile daf ma saf, parce que xanaa bu ñu nee politiciens yi du ñu wax dëgg itam, société civile bi nga xam ne jàmbur yi lañ leen tuddee dinañ wax dëgg. Man ma nekkee ministre développement social, ni ma daan décrire la société civile sénégalaise, dama naan en état d'alerte et de veille. Kon kooku elle est assez avertie pour effectivement xam kan mooy faagaagal démocratie. Loolu moo tax M2D taxaw tem booba Yewwi amagul. M2D moo constitué woon benn bouclier ànd ak Sénégalais yi ñu taxaw pour défendre démocratie. Looloo taxoon ñu défendre Ousmane Sonko. Bu askan wi taxawul woon En 2021 kon ba léegi kenn waxatul affaire Ousmane Sonko, kenn waxatu ko. Mais askan wi ñoo taxawal seen bopp, parce que askanu Sénégal, le Sénégalais dafa am démocratie ak liberté dans l'âme. Sénégalais moo bëgg démocratie, parce que ñun lan la ñu tuddee woon un petit pays à grande démocratie. Waa démocratie boobu ku ko bëgg a faagaagal duñ ko nangu, dañuy taxaw nekk bouclier. Te loolu laay woo sénégalais yi. Dama ne sénégalais yi, yéen a taxawoon ba effectivement libérer la démocratie, yéen a taxawoon ba sauver la démocratie, yéen a taxawoon ba aar la démocratie. Noonu ngeen war a taxawaat, parce que am na lu xew lundi, te loolu xew lundi muy le 8, balaa le 16 war ngeen koo aar, balaa le 16 war ngeen a artu, balaa le 16 war ngeen a taxaw ba lii ñu bëgg a def du mën a def, parce que dara xewagul, dara xewagul. Dañ leen di dañuy làmbatu rek, su nooyee rek ñu continuer. Dañuy làmbatu. Février la ñu làmbatu woon 2021, bi nga xamee ni continuer wul, mënu la dem, ñun ñu daal di tempéré. Bi nga xamee ni mars jot na, ñu daal di xuusaat. Ba ñu xuusee mu dëgër, dañoo dellu gannaaw. Touba la ñu mujj ji, xalif bee yónnee ci salle bii ñu toog. Justement yàllaa xam waxtu. Salle bii ñu toog ci lañ toog, ndawal xalif bi ñëw, ñu ni ko ñun duñu xëccoog moom dara dara, moo moom lépp. Comme que nee nañu ñu bàyyi, ndax le lendemain moo waroon a nekk manifestation ba na bàyyi nañu. Loolu forme dialogue la woon. Xalif bi ni ñu wax leen lan mooy seen problème, ñu def mémorandum. M2D jox ko ndawal xalif bi, mu yóbbu ko, daal ni ñu moom itam dina wax ak moom. Loolu du dialogue. Ñun bind nañ jox ndawal xalif bi.